أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Bismillah, sa maa leen nuyu yéen ñëpp, di leen sant, di leen jox seen wàccuwaay. Fii mooy daara Serigne Diop, mooy sunu Serigne, moo ñu jàngal alxuraan lépp daal, xam-xam bu ñu mën am daal moo ñu ko defal daal. Day daara ji nag la waaw, daara ji bu mu nekkee daara ji ba léegi ñoo ngi si jëm. Arrêt bi nag moom dafa yàgg, arrêt glace ñu ko tuddee, ñu dippee ko arrêt glace. Suñu xol set na trop, ñooñu sant ñëpp di gërëm ñëpp. Ñii nag waa ñoom ñooy waa kuréel bi waaw. Sant bu baax a baax a baax a baax a baax, di def daal bu mu nu mu normal rek ñoo ngi koy def chaque année nag, ñoo ngi koy def ba gars yi gis si, ba gars yi am ñi nga xam ñoo ngi gis di si roy waaw, di si roy bu baax sax bu baax. Waaye nag ñoo ngi koy sant sëñ Touba, di ko sant sëñ Mor Diop mi nga xam ne mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg, moom la ñu am, mooy suñu tiitur daal fii Sor Diagne, Sor Daga mooy suñu, moom la ñu tiituroo waaw. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaw, sëriñ bi nag ñoo ngi koy siyaar di ko gërëm. Taalibe yëpp lu muy digal mooy jaamu leen Yàlla te liggéey te maandu te gëm sëriñ bi. Sëriñ bi nag amuñu fayam, suñu bàyyi la bu nga xamee ne moom diine rek moo ko ñor, leneen ñor ko lu diine, lu bokk si diine rek ñoru ko. Gàmmu gi muy ziar bi muy màggal gi, taalibe yëpp lu mu leen di wax liggéey leen, jaamu leen Yàlla, liggéey leen, jaamu leen Yàlla te jub te maandu ci barke sëriñ bi. Yàlla na ko Yàlla fayal, Yàlla yàqul yokki leeram ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf, jërëjëf.
Waaw, salaamaaleykum, ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp, di béggee ñëpp ñi nga xamante ni ñoo ñëw tey jii ci bisu ki nga xamante ni mooy Serigne Mor Diop, di ziar bi nga xamante ni moo am tey fii ci Pikine 15 mètres fii ci Ndar. Kontaan nañ ci bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla ñu fi nekk ay ati at di ko teewee. Macha Allah, liggéey bi am na solo, waa Pikine, waa Ndar ñëpp wàcc si nañu ñëw jàpp ci liggéey bi, ndax ki nga xamante ni mooy ki ñu koy defal muy Serigne Mor Diop, muy kenn ci Pikine waaye tamit kenn ci Ndar, nekkoon fi ndeysaan di liggéeyal alxuraan ba tey suñu borom jël ko, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla xare ko àjjana. Ñi mu fi bàyyi yi nga xamante ne ñoo fi nekk di njabootam, suñu borom teg ci loxo. Di wax nag ziar bi tey ren macha Allah rabbi mën naan dafa ala daw me, lu sama sëriñ ba daan wax, Sëriñ Mansour Sy borom daara ji, dafa ala daw me, loolu la def. Ndax parce que képp koo xamante ni ci Ndar nga dëkk wala képp koo xamante ni ci Pikine nga dëkk wàcc si nga, kenn xamul fi murit, kenn xamul fi tijaan, kenn xamul laayeen, ñëpp ñëw nañu. Ndax lan jullit, ndax lan liggéey alxuraan bi mu daan def moo tax ñëpp ñëw tey jii jàpp ci liggéey bi, ñëpp ñëw wàcc si. Ñun ñi nga xamante ne ay taalibe Cheikh lañu, tey jii dañoo ñëw simmeeku futteeku ñëw ànd ci liggéey bi, ndax Serigne Mor nekkul fi woon murid yi, nekkul fi woon kenn, alxuraan la fi nekkoon. Te alxuraan moom boo ko waxee génne woo ci murid, génne woo ci tijaan, génne woo ci laayeen. Ñu leen di wax ni Yàlla na sunu borom xare ko aljana, ñi fi bàyyi sunu borom teg ci loxo. Képp ku fi ñëw indi fi aajo, sunu borom Yàlla na ko Yàlla faj. Képp ku fi ñëw indi fi tiis, sunu borom Yàlla na ko Yàlla faj. Ñi fi nekk ñëpp sunu borom Yàlla teg loxo ci barke Cheikh Tidiane. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare, di leen baal wax, di leen balaq, di rafetlu taxawaay bi ak bëgg gi ak jëf ji. Sëriñ bi am na fay, Yàlla na nu bokk fay. Liggéey bi nag rafet na tubaarkàlla, waaye alxuraan jar na ko, waaye sëriñ bi jar na ko. Bis bi nag comme li ñu waxoon léegi rek, loolu rek ci am. Woote bisub alxuraan la, fàttaliku ñi nga xam ne ñoo fi jaar ba wattu alxuraan, nekk ci dëkk yi fasantoo yi, fasantikoo yi ak réew yi fasantikoo yi, ñu ñëw di ko màggal. Sëriñ bi nag def na li ko war, ndax Sëriñ Mor Diop koo xam xam ne diine ak lislaam rek ko ñor ak jaamu Yàlla. Liggéeyal na saa borom ci alxuraan ba ñibbi, moom wàcc na, mu des ci taalibe yi nga xam ne ñoom la fi bàyyi.
Ki nga xam ne mooy xalifa bi, sëñ Amadou Khayri Diop, ak mboolem njaboot gi, yàlla nañ fi yàgg lool te wér. Ñoom itam ñi ngi ci tool bi di bay, yàlla nañ fi yàgg lool te wér. Comme noonu nag ñi ko waxee noonu rek la demee. Bis bi amul tarixa, maanaam dañuy liggéey jëm ci Yàlla, amul tarixa. Moo tax nga gis fi déguisement bu ne ak couleur bu ne. Alxuraan a wat, alxuraan waxi Yàlla la, kon tantub tarixa. Waañ wi boo gisee kenn ku ne di feeñal yéeneem ngir barkeelu ci bis bi, la sëriñ bi waxoon rek ca loola la ñuy tënku, mooy denculul kenn dara lu dul lu nu ko mën a jox. Bu ëllëgee man xiyaam buñ ko ko laajee mu laaj ko Yàlla, delloowaat la ko. Kon boppam taxu koo jóg, wootewul ngir boppam itam, dafa woote ngir ndigalul saa borom li. Ndax ki gën ci jaam bi mooy ki xaye daa jàng ba pare tey jàngale, ki xam ba pare di xamle. Loolu nag ci la nekk ba ñibbi. Loolu rek moo waral jotaay bi nag, ñu di ko fàttali comme nii. Alxuraan daal ko tax a jóg ak donga yi, di ci sàkku nag bokk yëpp, kenn ku ne di ci def sa doole, waaye itam sakku ci benn doole bu jëm ci état wala feneen wala feneen, lépp da koy def ngir Yàlla, waaye sakku ci kenn dara, ndax li mu bëgg moom nee na Yàlla mën na ko, te Yàlla la fi nekkal, te ku nekkal Yàlla, Yàlla nekkal la. Man kaana lillahi kaana llaahu lahu. Loolu rek mooy solo si. Ñu ngi leen di tuubala bu baax di.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum sunu mbokku taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal kuy képp ku ñëw yàlla na nga dellu ak jàmm ak salaam ci barke sëñ Mor, barke Alxuraan. Waa ñuy wax na ci sunu ziyaar bi rek, am contentement rek, borom nekk fi waaye tey mel ni mi ngi fi, ndax lépp luñ fi waroon def rek jawriñ yi def nañ ko, njaboot gi yëpp def nañ ko, macha Allah. Kontaan nañu daal ba mënuñ sax wax, lépp ngi fi daal, dara manqué fi, macha Allah. Dañuy ñaan Yàlla nag taxawaay bi yàlla na yàgg, di ñaanal sunu jëwriñ, sunu xalif général sëñ Amadou Khayri Diop, yàlla na ko Yàlla may gudd fan, may ko wér, taxawaay bi yàgg lool, moom ak njaboot gi yëpp, ay rakkam ñoom ñëpp ak taalibe yëpp, macha Allah. Waaw, ñoo ngi sant ñëpp, ñoo ngi ñaanal ñëpp, képp ku ñëw yàlla na nga dellu ak jàmm ak salaam, barke sëñ Mor Diop, barke borom alxuraan. Waaw, loolu rek la ñu amoon luñ ci wax. Xam nga ne boo déggee ñu waxee sax xam ni suñu xol dafa sedd ba mënuñoo wax. Waaw, ñun nag ñooy yaay faali sëñ Mor yi, ñoo ngi nii ak baay faal yi, laxasaayu rek, liggéey rek, ndax lii la ñu boole woon, ñu ànd te Yàlla tax, te ñoo ngi si moom la ñuy def ji si yoon siraatal mustaqiima, ànd te Yàlla tax ba bañ koy fekk. Waaw, loolu rek laa ci amoon lu may wax na ma jox.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi ci siyaar bi démb ba léegi, ñoo ngi ci démb. Liggéey nañ fi ñaari nag lan fi liggéey, tey ji liggéey nañ fi juróomi nag, liggéey nañ ko liggéey bu sell. Kii di wax ak yéen nag Serigne Mor Diouf la tudd, di sëñ Mor lañ ko tuddee, sëñ Mor lañ ko tuddee. Fii la jàngee Alquran ba mokkal, di tamit Baye Fallu sëñ Mor. Léegi liggéey bi rafet na lool, ñoo ngi koy def ci ndigal liñ ci bëggoon lépp yëpp Yàlla mi ngi ñu koy tàmbalil. Ñoo ngi ci commencé ci bismillahi rahmaani rahim, bëgg mu àgg ci alhamdulillahi rabbil alamin. Lépp tamit jaar na yoon, xale yi jàmbaar lan lool. Lii biñ ko commencé, liggéeyal Yàlla rek a wóor. Biñ ko commencé yàgg na, biñ ko commencé dañ daan tabaski ba mu am 3 fan ñu commencé ko ci buñ daan commencé. Yàlla dogal na biñ koy commencé ñaari mbana yi fi njëkk a togg dafa jeexut sax. Ñaari mbana yi yàpp tabaski wi ñu tabaskee woon la ca desoon moom lañ jëloon tabaskee ko. Tey jii ñoo ngi dem ba ñoo ngi toll ci liggéey nañ fi juróom-ñaari nag, ak tey jii dëkkandoo yi ñëpp jàpp nañ ci, waa Ndar ñëpp jàpp nañ ci, waa àll bi ñëpp jàpp nañ ci. Tey lépp nag ñoo ngi ko defoon ci ndigal lañ ko commencé. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax, di ñaanal Serigne Mor Diop bu baax a baax a baax a baax. Ñun di fu nekk suñ xel dal na, suñ xel dal na lool. Barakallahu fikum, ñoo ngi sant Yàlla bu baax, jazakumullah.
Sëriñ Mor Diop ku baaxoon te dëggu yiw, gëmoon Yàlla, xam yónnent te xam Bamba Alxuraan. Sëriñ Mor Diop ku baaxoon te dëggu yiw, gëmoon Yàlla, xam yónnent te xam Bamba Alxuraan.
Sëriñ Mor alquran la jox lépp, yëngoom ak dalloom lépp def na ko si jàng ak liggéeyal Yàlla buur sax ci alquran. Ca Ndar géej la def daaraam, ku ñëw géeju sellu lool te peeg fànni xam-xam yépp xam dëggi alquran. Sëriñ Mor amul xaaj ak seen waaju ñëw sàkku alquran. Sëriñ Mor da daan bég kanam gay belli leer nañ alquran. Sëriñ Mor la yónneen wax ca hadiis ba sëñ Mor Jóob yaa ko def, ki gën mooy ki xam tey xamle biir téere alquran. Ci loolu la sax sëñ Mor masul bàyyi benn yoon, ba buur ñëw dogal mbir mi sa way ris na alquran. Sëriñ Mor ci looli la sax Sëriñ Mor Jóob masul bàyyi benn yoon, ba buur ñëw dogal mbir mi sa way ris na alquran. Ne wallahi yaa bégloo Sëriñ Bamba ak ñoñam, Sëriñ Muntaxa seede sa liggéey ci alquran. Ki am fay borom jaam ñee na buur Yàlla fay la yiw te ful ko Sëriñ Mor Jóob bégal barke alquran. Sa dem geenu tiis wéetal gi rek waaye tiitunu fa ngay jëm de wallahi dama giñ ne mooy jinaan. Sëriñ Mor Jóob sa dem geenu tiis wéetal gi rek waaye Jóob tiitunu fa ngay jëm de wallahi dama giñ ne mooy jinaan. Ku wax baanu jéggal la, ku sax nag ci xam lebba te sag dundu géppit yaa ko jox téere alquran. Sëriñ Mor ne ay junni junni nit dañoo jaar sa daara ji ba mokkal gu wér dégg lool am na alquran. Ne ay junni junni nit dañoo jaar sa daara ji ba mokkal bu wér xam-xam bu leer dégg alquran. Sëriñ Mor Jóob sa dem geenu tiis wéetal gi rek waaye tiitunu fa ngay jëm de wallaay dama ginne mooy jiraan. Dalal dallu firdawsi sa kër yaana gànjarum. Sëriñ Mor Jóob yow danga bégloo bi lépp téere alquran. Xol yaa ngi jooy gët yi di yol ranqooñu tiis yu raw mbugal. Jàmbaara dem, jàmbaara dem, jàmbaara dem, jàmbaara dem. Sëriñ Mor Jóob jàmbaara dem ka doon wéetal ci ñun ñi le mooy Sayxu Mor. Sëriñ Mor Jóob xol yaa ngi jooy gët yi di yol ranqooñu tiis yu raw mbugal. Jàmbaara dem ka doon wéetal ci ñun ñi le mooy Sayxu Mor. Xol yaa ngi jooy, xol yaa ngi jooy, xol yaa ngi jooy. Sëriñ Mor Jóob sa dem gi xol yaa ngi jooy, xol yaa ngi jooy gët yi di yol ranqooñu tiis yu raw mbugal. Jàmbaara dem ka doon wéetal ci ñun ñi le mooy Sayxu Mor. Ñu ngi ñaan Sëriñ Mor Jóob suñu borom yokk leeram, yeggaay maqaam, nangu ab liggéeyam, barke Sëñ Tuubaa. Te bis bi ñu yàgg koo teewee. Ñaan Sëriñ Ahmadul Xayr yàgg fi loo tànd ak wér, barke Sëñ Tuubaa. Di ñaan képp ku fi teew Yàlla na suñu borom faj sa aajo, kenn bañ a manqué déwén, ñëpp teew, barke Seexul Xaddim. Bis bi teew fi mbégte rek la, ndax ñi fi teew ci ay xeet yu wuute te ñëpp booloo xol yi doon benn, loolu Yàlla rek moo ko man. Ndax Yàlla jim nekkoon mooy alquran ji nga xam ne ñëpp a ko bokk, ñëpp la ko Yàlla boole, moom rek la ko nit ñi toppee. Te lu mu am it alquran moo ko may sëñ Mor. Sëñ Mor Diop lu mu am alquran moo ko may. Mbooloo mi fi gis ñëpp ñu bëgg lu baax rek ñoo fi ñëw. Fii kenn du fi ñëw ngir wutub safaan, ku fi ñëw ngir wutub safaan doo ko fi am. Lu baax moo fi am, muy góor ñi jigéen ñi. Yal neen Yàlla boole fay. Ndax li nga di gis ñëpp rek yëg-yëg moo tax ñii di yëkkati xasida, ñii di sikar. Waaye biñ koy defee dem nañ ba nga xam ne liggéey bi lépp yemb na, moo tax ku nekk taxaw feen di yëkkati ci mbégte. Kon yal na Yàlla fay ñëpp, barkeb Seexul Xadiim. Yàgg fi sëñ Ahmadou, mu yàgg fi la ak njaboot keeg taalibe ak soppe yëpp. Ki fépp fu waay mën a jóge fii ba Gambie, Touba ak Dakar ak fépp ñëw fi ci bëri bi, yal na nga dellu si jàmm. Te boo delloo yëg ni yow Yàlla fay na la ba nga yëg ko ci say rak ci baatin. Ku fi teew ci góor ak ci jigéen ak yëngu boo mën a yëngu, Yàlla na la sunu moom kàttanal di la defal ndaw saa su ne rek ci barkeb Seexul Xadiim. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey ñoo ngi fii ci ziaru kër Serigne Mor Diop. Bilal, ñu ngi lay sant bu baax a baax ci liggéey bi ngay def ci diffusion bi ak ci promotion bi ngay def pour daara ji Sénégal gën ko xam. Sëñ Mor moom sax yaakaar naa Sénégal yëpp xam nañ ko, Ndax bis bii tey ñu nekk muy bisu ziar bi, dongo yi fi nekkoon nga xam ne ñii nekk sama gannaaw bokk nañ ci ñi nga xam ne si ñoo taxawal bis bi, ndax dañ fi jànge ba ñibbi seen kër yi, toog ab diir ñaan ka ngir bis boo xam ni fenn fu ne fu waay nekk da nga fay bawoo ñëw fii ci Ndar yendoog moom, saafonte ak moom, muy ziar mu nangoo leen ko mooy bis bi. Dem na nag ba nga xam ne sax ziar international la, parce que Gambie ak Mauritanie ak Guinée ñëpp ay ñëw. Kon boo gisee bâche ba nga xam ni ziar bi dépassé na sax Ndar, bokk tam ak mbokku Ndar yëpp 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 ñi nga xam ne si ñoo yëngu ci alquran, di yëngu ci daara, di yëngu ci diine, ñëw taxaw fii ngir rek lii nga xam ne si mooy alquran ji sëñ Mor Taal fii te ñun ñu jotoon fi jaar, ñu dimbale ñu ba ñu mën ko ñëw ziare ko. Te macha Allah ren sunu xel dal na, sunu xel dal na bu baax a baax. Lu mel na électrification bi, maanaam éclairage bi, defaraat nañ ko. Boo demee tey ca fële nga xam ne si moom lañ def ziar bi, jamono yële ci gannaaw le maire Mansour Faye indi na fa ay camion suuf yu bëri, indi fa tractopelle, ñu tasaare ka fa, wisaare ka, ndax jàpp na ni bis bi dana ñëw. Boo xoolee tax bokk na li gën a tax foofu neex a neex a neex a neex a toog tey, bokkul ak ndimbal li nga xam ne si da ko daan def ci daara ji ba mu fi ñëwee ba tey mi ngi continuer di ko def ci wàllu xar tabaski, ci wàllu ceeb yi mu fiy joxe, ci wàllu yeneen ndimbal yi nga xam ne si da koy defal daara yi. Te daara ji moom bokk na ci daara yi nga xam ne bàyyi na ko xel te saa su ne da koy def. Kon nag mën nañ tax ñun mën nañ ko fi teewal, ndax Yàlla def na ñu nekk conseil municipal, bokk nekk tamit responsable politique, waaye tamit di doom wala di sët wala di taalibe ci kër gi, te mën nañ ko fi teewalaale. Tey dafa am ngànt moo tax ñëwul, waaye disposition yëpp jël na ko pour rek bis bi nekk bis boo xam si dana mucc ayib.
Asalaamaaleykum mbokk jullit yi, maa ngi nuyu ñëpp, kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Li ñu commencé nag yàlla na ko yeggale ci alhamdulilahi rabbil alamina. Ñu ngi ñaan ci Yàlla suñu borom sëñ Mor Diop, yal na Yàlla yokk leeram ca barsàq. Alxuraan ji mu daan jàngale yal na ko fekk ca bàmmeelam ci daraja yonent bi. Ñuy ñaan ci Yàlla suñu borom njaboot gi mu fi bàyyi yal nañ ko sut fan tëdd sa barkeem, te yal na Yàlla yokk seen xam-xam ci daraja yonent bu tedd bi ci Medina. Ñun dey gox bi ñu yeewoo bi ñu sante Yàlla julli ci yonent bi, dañuy sant sëñ Mor Diop, yàlla na dëkk ci àjjana yi gën a kawe ci àjjana yi. Alxuraanam jooju mu daan jàngale yàlla na ko fekk ci bàmmeelam ci daraja yonent bi ak mboolem jullit ñu bokk yéen ak ñaan. Ñun waa gox bii de ñu ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi, di sant sëñ Mor Diop te di ko ñaanal ci Yàlla suñu borom, yal na Yàlla yokk leeram ca ba sax ci daraja yonent bi. Ñoo fa fekk ak ña ko fa fekk, ñu ngi sant ay doomam ci gën a ki gën a mag ba ci ki gën a ndaw. Ñun waa gox bi ñu ngi tey ñu ngi leen di sant di leen ñaanal Yàlla suñu borom, yal nañu sut seen bàyyi fan tëdd sa barkeem, yal na Yàlla yokk seen xam-xam. Ndax ñun dey waa koñ bi tubaarakàlla, koñ bi moom amul kenn, amul murit, amul tijaan, amul xaadir, amul laayeen, ñépp sëñ Mor Diop da leen boole woon a uuf. Uuf googu bu leen uufoon nit ba tey njabootam ci la ñu tënku. Kon yal na Yàlla fay leen. Ña ngi sant ñëpp, ña ngi gërëm ñëpp, tubaarakàlla macha Allah. Ñu doon wax tey ba déwén du jeex ci mbiru sëñ Mor Diop, waaye ña ngi koy ñaanal yal na Yàlla yokk leeram te ba sax.
Waa asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Ba nu sante Yàlla julli ci yonent bi, di sant Serigne Touba, di jaajëfal maam Cheikh Ibrahima Fall, di sant soxna Mariama Bousso Jaariyatullaahi. Maa ngi nuyu mboolem mbooloo mu fi nekk, ñu ngi teew fii tey ci bis bu sell, bisu alxuraan, bisu xasida, bis bu nu neex, bis bu nu bëgg, bis bu nu gëm. Gëm gi ki ko waral mooy Serigne Mor Diop, sunu wasila, di sunu baay, di sunu sëriñ, di sunu sang, di sunu xarit, di sunu soppe, di sunu sak ci Ndar, di sunu sak ci Ndar. Ndax fu waay nekk rek dégg nga Cheikh Mor Diop borom alxuraan.
Borom wilaaya ku baax. Ma ñëw fii nag tey ñu tàbbi si ci liggéey bi, tubaarkàlla macha Allah, nan ko daan tàbbee, ma ànd ak samay soxna jaare yi nga xamante ni ak samay góor Yàlla yi nekk ak man ci daayira Maam Jaara Buso bi, ñu tàbbi di liggéeyal soxna Jaara Buso, di ci barkeelu ci barke borom Alxuraan ju sell ji ci barab bu sell bi, di ko ñaan, di sant suñu waajur wa nag Baye Abdoulaye Niang géwalu Xaadim mi nga xam ne moonu tànqa xirtal nu ci Serigne Mor Diop ak njabootam. Ñu ngi ñaanal sëñ Amadou Xari ak ay rakkam, Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi ñu yàgg fi lool te wér. Barkeb sëñ Mor ba Yàlla bu Yàlla na fi sax, Yàlla na fi sax. Di ñaanal soxna yeeg ñëpp, di ñaanal nag sama maam jaare yi ak sama góor Yàlla yi, Yàlla defal leen ñu doon ay mag te doon ay mag yu am ñam, doon ay mag yu xasida, doon ay mag yu Alxuraan, doon ay mag yu gëm Yàlla. Di ñaanal mbooleem ku fi teew rek jàpp ci liggéey bi rek, ñu ngi lay ñaanal. Di sant suñu waajur yi nga xam ne ñooñu def ay murit ba lii tey am. Daraja barke Cheikh Ibra Fall, barke Cheikh Modou Moustapha Fall.
Je m'appelle Ibrahima Khalilou Gueye, je suis un travailleur à l'université Gaston Berger. C'est mon parent feu Maguette Gueye qui m'avait mis en rapport avec Serigne Mor, celui ici qui m'a mis en rapport avec Serigne Modou Khary pour apprendre les khassaïd, les khassaïd de Serigne Touba. Il m'avait mis en rapport avec Serigne Djibi, Serigne Khadim Ndiaye, ainsi de suite. Nous avons beaucoup appris. Nous lui rendrons hommage et grâce. Et lui, toujours nos prières seront les bienvenues. Et nous disons aussi à tout le monde de faire pareil, parce que il a œuvré pour l'islam, il a œuvré pour tout le Oumma islamique. Et cette œuvre-là est en train d'être pérennisée par ses fils, comme Serigne Modou Khary, Serigne Abdallah, Serigne Djibi, Serigne Moustapha, ainsi de suite. Et tant d'autres, partout au Sénégal, partout dans la sous-région, ils sont en train de vulgariser cette œuvre-là. Et nous souhaiterons que ça puisse pérenniser jusqu'à l'éternité, que le Coran puisse devenir ce qu'il est et ce que souhaitait que le prophète soit. Et ainsi que grâce à Serigne Touba, qui rehausse ses vœux et qui rehausse sa volonté et qu'il pérennise sa vie.
Voilà, justement, le ziar aujourd'hui s'est bien passé.
Le ziar, c'est au-delà de notre souhait, c'est au-delà de notre volonté, c'est au-delà de notre espérance. C'est ainsi qu'on le souhaitait, c'est ainsi que tout le monde l'a fait, dans l'union des cœurs et dans l'union des âmes, et pour ensuite retisser les liens de fraternité entre les différents talibés, les différents membres de la famille, ainsi de suite, que tout soit exaucé. Machallah.
Merci. Malick Diop di njaboot ci kër gi, di jiite comité culturel bi nga xam ne ñoo yore liggéey bi. Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla nag bu baax a baax ci wuy si gi nga xam ne mbokk yi wuy si nañ ko, taalibe yi wuy si nañ ko, ngir wuy woote bi Yàlla ak ngir dundal daara ji ak lépp loo xam ne mooy tax a jug daara ji. Gis nañ fi mbooloo mi, macha allahu taala, yokk na ni mu daan amee. Ay nit jóge nañ ba Mauritanie, ñeneen ñi jóge nañ ba Gambie. Loolu dëgg la daana am, waaye ni mu ñëwee ren ji gannaaw noppaluk sëriñ bi tegtale na ne ñoom ñëpp fas yéene nañ héritage yu sëriñ bi ñu dundal ko. Alhamdulilah, du dara nag, ab ziar la woon rek boo xam ne pour jàngaat liggéey bi sëriñ bi fu mu ko yóbbu woon, ñu fas yéene ko yóbbu fu ko gën a kawe. Di ñaaxaat itam ndaw ñi nga xam ne ñoom ñoo fi jóge ñëpp. Li sëriñ bi di wax rek mooy na ñu nangoo jàng te nangoo topp seen i kilifa, te it na nangoo liggéey te bañ di yàq. Loolu moom mooy message bi nga xam ne ren jii moom lañ jàllale. Te it sëriñ bi daana ko wax bu baax, daana ko wax mboolem ku fi ñëw rek, loolu xam nga ko ci moom. Loolu daal moom mooy li nga xam ne wax dëgg Yàlla moo doon solo si ziar bi ren jii.
Gannaaw loolu amoon na fi ay waxtaan ak ay forum ak yu ni mel.
Waaw, alhamdulilah, am na fi ay waxtaan yu bari, ndax ni nga xamee jotaay bu mel nii kilifa diine yu bari ñëpp dañ fiy ñëw, parce que Sénégal mën naa ne tey jii kër kilifa diine goo wax rek ñëw na fi. Boo demee Tiwaawan ñu ngi fi woon, Touba ñu ngi fi, boo demee Canaba ñoom it alhamdulilah ñëpp gis nañ leen seen ñëwin. Ah, ñu mel noonu ku leen dajale il faut nga wax leen message bi rek, xamal leen ni daara Daara moom mooy li nga xam ne moom moo war a solution bi ñuy xaar, daara moo ko mën. Solution bi ñuy xaar ci yorin wu rafet, ci économie bu baax, ci social, loolu daara moo ko mën. Te xale yi nga xam ne ñoom lañ fi formé, ñoom lañ yaakaar ne bu ëllëgee ñoom ñooy yaakaaru réew mi. Kon loolu daal moom mooy li nga xam ne message yi nga xam ne tey jii jàll na fi. Waaw.
Directeur institut bi.
Directeur institut bi mooy Sëriñ Ahmadou Khari mi nga xam ne tey jii moom mooy xalifa Sëriñ Mor ci kaw suuf, moom mooy directeur institut bi. Institut bi nag nekkul Ndar kese la, waaye mën naa ni yaatu na ci Sénégal, parce que daanaka lu toll 15 daara yoo xam ne ci la aju ak juróom-ñett yi nga xam ne sëriñ bi moo ko sosal boppam yëpp. Directeur général bi mooy Sëriñ Ahmadou Khari mi nga xam ne moom mooy taawu sëriñ bi. Jëmmi franco arabe bi man mi maa ko jiite, mais franco arabe bi itam dafa bokk ci biir daara ci, waaw, dafa bokk ci biir institut bi. Waaw, noonu daal lay doxee.
Kon ñu jàpp ni ren ziar bi daal dund nañ ko te jàng nañ ci lu bëre.
Alhamdulilah, ren moom ziaru ren bi moom ñun ñëpp jàngandoo nañ ci kóllëre, ndax wane na ni ñi fi ñëw sëriñ bi moo leen fi indi, te xam nañ ni sëriñ bi tey ji génn àddina, waaye njaboot gi mi ngi fi. Kon nii ñu ñëwee bëgg nañu wane nañ ne liggéeyu sëriñ bi moom day gën di jëm ci kaw, waaye du tegu ci du wàcc suuf mukk. Loolu nag kon ñu ngi leen koy sant bu baax, di leen ko gërëme, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu delloo leen ci jàmm te fekk fa jàmm, di ñaan it ñu fekk ko ay déwén yu bare bare bare. Di leen sant it yéen waa presse bi yëpp ñu ngi leen di nuyu vraiment, taxawaay bi rafet na lool. Jërëjëf, bëgg nu cee tudd kenn di jum waaw.